Dégg nañu président de la République bii muy wax ci ñi nga xam ne ñooy ñi yëngatu ci wàllu aar jikko yi, sàmm jikko yi. Di wane ne bu fekkoon ne ay politiciens rek ñoo nekkoon ci fànn googu di ci dox, du ci wax dara. Waaye dafa gis léegi ñeneen ñu dul ay politiciens, comme ay sëriñ ak ci imaam, di yéeg ci ay minbar di ci wax. Fii lañ ko war a waxee. Ci minbar yii lañ war a waxee askan wi, wax ak ñoom ci lépp luy defar, soññ ca suñ bopp, soññ leen ca. Fii lañ war a waxee ak askan wi ci wan leen, wan suñ bopp lépp loo xam ne luy yàq askan wi la, ñu moytandiku ko, moytandiku loo leen ko. Fii lañ ko war a waxee. Fii mooy minbarul amri bil maaruf wan nahyu anil munkar. Minbar bii li ko tax a jóg mooy digle lu baax, tere lu bon. Kon saa yoo xamante ne gis nañ ci askan wi lu koy mabbu ak luy yàq jikko ya, fii lees koy defaree. Comme ñoom lottu nañ ci defar ko, fii lees koy defaree. Comme moom tànn na ay yilimaani boppam ne leen dem leen ca minbar ya, ngeen waxaat ak askan wi. Na bàyyi ña doon wax ak askan wa ñu continuer di wax ak askan wi. Askan wi du ñuy dof. Bu ko defee ñoom danañ déglu message yi, danañ ko mën a seggal seen bopp, la cay njëriñ danañ ko xam te danañ ko jël, la cay lor danañ ko sànni fële. Man nag li may fàttali président de la République mooy moom nee na feek mu ngi fi, loolu mbootaay gi di sàkku du fi, maanaam du mos a teggi luwaa bële. Mbokk yi, na ngeen xam ne ñun mosuñoo sàkku ci moom pour mu folli luwaa bële. Ñun ab agenda la ñuy dox boo xam ne luwaa bee lenn la ca. Luwaa bee dafa kadik, yàqu na, doxatut, muy loi 1966. Moom mi koy wax moo leen gën a xam ne loi boobu doxatut, ndax jamono bañ koy wax muy 1966, lii ñu doon tuddee ca biir loi ba acte contre nature dafa yóbbaale woon ngóor jigéen. Acte contre nature booba dafa yóbbaale ngóor jigéen, mais bi ñu demee ba 1990, OMS dafa génnee ab loi wane ne kat ngóor jigéen doonatul feebar, sañ-sañ la, sañ-sañ, droit la, kum neex mën na koo doon. Loolu moom xam na ko. Moo tax 1990 lañ dindi lépp luy xeetu ngóor jigéen ci acte contre nature, bokkatut ci. Ñu bàyyi xel loolu, na ngeen xam loolu, moom xam na ko. Ñun loolu la ñuy xeex, waaye nekkuñ fi di xeex loi wala article 319 alinéa 3, kooku taxut ñoo jóg. Lii nga xam ne benn agenda la, agenda mooy benn naal, naal bu mag boo xam ne ñu ngi ko fasee ca bootaayu xeet wa, wàccee ko ci suñu assemblée nationale yii. Te Afrique gii kiñ ci njëkk a xaymaal, takkal ko ndombo tànk, apprécier ko ci ñooñu nga xam ne membre lañ ci action parlementaire globale, mooy ki jiite suñu assemblée nationale bii. Ngeen bàyyi xel loolu. Ab jullit amul sañ-sañ di wax, di dox ci lu ko leerut.